Waaw, ma leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di wax bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Serigne Touba ak Cheikh Modou Kara mi ñu yaakaar ak suñu ñaari waajur yi, sama papa, sama yaay, di ziyaare ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi tey, ndax lii dañ ko yàgg a def, jagleel ko borom diwaan boobu ba léegi nag. Wax dëgg Yàlla am tànk yu amuñu tànk ginnaaw, tànki kanam rek lañ ci am, ndax chaque année day yokk. Loolu yëpp ñu ciy sant Yàlla nag bu baax a baax, di sant suñu ñaari waajur yi, di wax ne liggéey rek moo am solo, te booy liggéeyal borom Touba moom ca kaw ca kanam rek ci lu baax, tax ki ñu koy defal Serigne Touba rek la gëm, muy Cheikh Modou Kara Sylla, te ñun tamit moom lañu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu koy ñaanal rek fan bu gudd ak wér, di ñaanal suñu yaay ji nga xam ne mooy def li ak suñu baay, Yàlla guddal seen fan, yàggal seen taxawaay, ñu yàgg di ko màggal ay ati ati at, ba yéene jëpp juñ ci am ñu ni seen njaboot ñu leen koy mottali rek. Bu déwénee Yàlla nañ fi yeew ay gileem ak i nag ak i xar. Di ziare waa bitim réew yëpp nag, di wax ne xam naa ne nekk ñu fay xoolee xalaat yëpp a nga fa, ñu leen di si ziare bu baax, di leen ñaanal rek, te xam ne bis bi daal mu ngi noonu, lépp rek sant Cheikh Modou Kara Sylla moo ko war.
Ah, di sant bu baax rek, di sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax. Xam ne suñu xol sedd na. Lii moom yokkute la rek, yokkute bu yokku la ba yëg ko, ndax bañ koy commencé woon nañ ko ci benn bras de café tey. Tey kon suy dem tey ji ba ñuy baas di mbooloo mi gën a yokk, kon dañu ñaan Yàlla chaque année rek muy gën a yokk. Ñuy ñaan ci Yàlla, di ñaanal borom diwaan si la Yàlla guddal fanam, wéral cëram, ba muy gën di mën a teew ci jataay bi ñu koy defal chaque année. Di sant suñu waajur yu baax yi xam ne amuñu seen fay, Yàlla moo am seen fay, Yàlla nañu leen fayal, yàggal seen taxawaay suñu kanam, ñu yàgg ñoo gunge ay ati at, ñu yàgg ko ànd ak ñoom, te xam ne lu ñu ci def ren rek doyut. Dañuy ñaan Yàlla bu déwénee ñu def lu ko raw. Di ñaan suñu mag ju baax yi nga xam ne moo jaar fii ci tiset yi, nekk fa, waaye tey léppam mi ngi fii tey, taxawaay bu rafet la ci taxaw, jàppale ñi nag muy guddi muy bëccëg, lu ñu bëgg sooba ci ngoon suñu ko waxee ñoo koy yàggal. Kon tey lii mu defa dafa sedd suñu xol, di rafetlu waa koñ mi nga xam ñoo ànd ak ñun ci lii. Lépp loo xamante ni wax nañ leen ko ci cant ànd nañ ko ñun ba mu jeex. Kon dañuy ñaan Yàlla ñu ñoom it Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër, ba ñoom it lépp luñ mën a dugg ëllëg ñu ànd ci ak ñoom ba mu jeex tàkk na, amuñu seen fay, dëkkandoo rek moo am solo. Sant ñëpp na, sant suñu mag yi baax yi, sant nañ ñëpp wax dëgg fa Yàlla, nañ ñaan Yàlla rek mu gën a yokk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, cant gi nag comme ni ko ñëpp waxee rek noonu la demee. Waaw, borom cant gi sama yaay moom dafa bëgg Sëñ Kara Sylla. Waaw, dafa ñëw ànd ak borom këram, fekk mu jébbalu ci moom, mu ñëw feddali loolu nag, laxasaayu rek nag, takk ndiggam, ànd ak borom këram bu baax a baax a baax nag, jàppale ko bu baax nag, ndax góor jigéen moo ko mën a dooleel, parce que góor toogut. Sama papa li mu bëgg, li mu yéene lépp ci sëñ bi bari na, waaye góor bu fekkee da ngay wuti di indi lépp doo ko mën a dox. Waaye sama yaay nag dafa laxasaayu rek, fépp fu sama papa waroon taxaw teg fa tànkam, moom mu taxaw fa teg fa tànkam, ba képp ñëpp ràññee ko ci kër borom daaru. Sëñ Kara Sylla waxal na boppam ne sama kër ga ca daaru ak ca waañ ba kenn mënu fa Caama Njaay, ku fa mën Caama Njaay ci góor na ko wax, te loolu dafa sedd xol. Kon ñun amuñu seen fay, ñun ñi seeni doom amuñu seen fay. Ñun am nañ ay waajur yu baax, ñu xàllal ñu lu baax, wutal ñu lu baax. Kon ñun rek li ñu war mooy góorgóorlu. Bis bii nag dañuy ñaan ci Yàlla, Yàlla defal ñu li ñu bëgg ñun ñëpp, ba nangu ko ci moom sama loxo bi yaay ak sama papa, ba seeral ko suñu bopp ci def li ci war lépp. Waaw, ku ñu ci fekk fekk ñu ci. Di sant nag suñu bokk yi fi teew yëpp, ñu ba ñu jógee Njaareem, ñu jógee Gédé, ñu jógee ba Dakar, ñëpp ñëw ngir Yàlla ak sama jëmm yaay ak sama papa. Kon ñun ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa koñ bi comme ni ko Astou waxee, di sant nag suñ mag ju góor ji nga xam ne mooy sama taawu papa, moom tam bëgg sëñ bi ba jeex ci moom tàkk, lu yëngu ci sëñ bi rek lu mu ci defu da koo amut. Waaw, baña lu ñu tamit nag dara, ñoo ngi ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko xéewal yu bari fam nekk, ba li mu bëgg mu def ko ci, li mu yéene ci sëñ bi mu def ko ci, ba xam ne def na ko ci, ba bu déwénee mu ñëwaatee fekk cant gi mu fekk mu ñëw ci këram gi. Di ñaanal rakkam ju góor ji ci topp muy Saliou Ndiaye mu ndaw, am na benn rakkam bu ci topp muy Saliou Ndiaye ak Isma Ndiaye, moom itam ñu ngi koy ñaanal, ndax Sall moo fi ne, Sall mag nekku fi, te lu mu fi war a dox rek moom dox na ko fi, dox na lépp, dara manqué wu dara paralysé wu fi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu xéewal ñun ñëpp.
Ngi leen di siyaare, yal na Yàlla nangu siyaare ci defu Seexul Xadiim.
Na leen Yàlla sàmm, na leen Yàlla aar. Bàyyi maam Cheikh Ibra Fall Tuubaa Seexul Xadiim ak Sidi Moxtaar. Na leen sama borom jàmm te may leen fan yu gudd te taxawu leen te liggéey liggéey bu sell bu ndax Sëriñ Tuubaa ngeen di ko liggéey di ko jox Sëriñ Moustapha.
Waaw soxna si, ñu ngi lay laaj ci bis bu tedd bu sell bi nga xam ne moom la maire Thiama Ndiaye defal sëñ Modou Kara Sylla chaque année. Ñun waa Diwane Sylla TV ñu di ko woon jël si ko. Loo ci digtal ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ñu nekk bitim réew?
Sant ko rek te di ko ñaan fan gudd te sama borom taxawu ko rek. Ki mu ko santal jar na koo sant, ki mu ko santal jar na koo defal, ndax mooy moo am Ceerno rek, ndax lu mu liggéey jox borom dër ak baam sëñ Bati Sylla baamam. Sant ko di ko ñaanal fan gudd fa mu nekk ñu fekk ko fa. Mooy sunu xol, moom la ñu am. Ku ko bëgg ñu bëggal ko, sopp ñu soppal ko, sopp Sëñ Tuubaa sopp la dëgg Cheikh Bara Mbacké.